Moo tax ñu ne woon yonent bi sam ndax jullit dina def bàkkaar sàngam, mu ne mën naa am. Lu ñu wax rek ndax jullit naan fen, mu ne mukk, jullit warta, jullit du fen, parce que fen dafa garaaw, dafay dénaturer yépp. Waaw, fen sawaat bu fenoon jox la avion bu baaxul, nooy def? Sa circulation sanguine bu fenee rek nga dee. Fen dëgg mooy dëgg, moo tax Yàlla ne xaqu la tudd, alquran xaqu la.
Jullit du fen. Billaahi jullit du fen. Yonent bi toog nañu koy laaj, moo ndax jullit dina jël lu mu moomul? Mu ni léeg-léeg. Moo ndax jullit dina faat waxtu? Mu ni léeg-léeg. Moo ndax jullit dina fen? Rek mu jóg. Wallahi jullit du fen, jullit du fen, jullit du fen. Babacar ne day wax ba mu yàgg ñu di ko téye, defee ni dina daanu ci suñu kaw, mu naan jullit du fen, jullit du fen. Babacar ne ñu dem ba naan yaa layta wa sakata, ak a neexoon mu noppi, mu naan jullit du fen ba yàgg mu ñàkk tooy xat.
Dana dund bu wuy ji boroomam me du fen mukk, ndax asamaan jàpp na ni fen mooy bàkkaar bi nga xam ni moo gën a rëy ci bàkkaar yi. Bu ñu boolee bàkkaar yépp dajale leen teg fii, bu fen ñëwee ñoom ñépp ñu daw, ndax moo leen gën a garaaw, moo leen gën a bon. Na lu raw loolu, parce que mag du fen. Mag bu fenee rekk malaaka yi xëm, ndax xam nañ ni bàkkaar yépp benn ci mën a toj suñu planète bi muy fen. Su dul woon ak wala yauduhu xifduhuma, àdduna tukki. Kon bu mag fenee rekk planète bi éclaté.
Cheytaanun axras, ku xam dëgg wax ko jot nga noppi ne pat, mel ni xamoo li xew, da nga mel ni seytaane bu lu. Nit nag war nañ koy wax pour mu kii, parce que am na bés ku ne ma man de jommi naa tey, mu ne mbooloo ñoo xam ne sikkuma ci, musuma sikk ne ñëpp ku ci nekk wàlliyu nga, maa gis ñu fenal nit ñëpp fekkee ko xam ne dëgg te kenn weddiwu ko.
Mooy le mensonge pathologique. Ñëpp dañuy fen. Fen yi ci boppam dafa bari. Li gën a dangereux mooy nit ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. Loolu c'est mooy le mensonge pathologique. Nit day dem ba day yegg ci niveau fen, niveau boo xam ne moom ci boppam day gëm fen yi. Waaye yow tàmbaleel ci bàyyi fen rek. Loo fi gis lu rëy rëy ak loo ko xemmem xemmem, bàyyi fen ko gën.